Waaw, maa lay fay doom day. Maa ngi am jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, gis nga combat bi taxaw na, suñu borom dogal na mu taxawaat quoi, mu taxawaat la ñuy wax. Waaw, mu taxawaat. Waaw, jàpp nañ ñaari yoon, jàpp nañ ko ñaari yoon, mu taxaw nañ ko ñaari yoon mu yàquwaat. Mais instant dafa taxawaat pour le 28 mai. Waaw, di ci woo ñëpp rek. Mais nag Kolda la de, du fii. Waaw, Kolda la quoi. Di ñaan suñu borom may ma ci ndam rek. Comme dab rek incha allah. Gaynde moom mer la fanaanoo quoi. Mer la fanaanoo bu baax sax. Ba nga mën a xam ne combat bi maa ko soxla. Ñu dem ba le 28. Waaw, incha allah.
Mais nga jël Vandam nekk mbër boo xam ne dafa soxla victoire. Ndax takkusaan bu lu bari bëri na ko lu jëm ci wàllu lamb, su ma juumul sax est-ce que jiitu la ci lamb. Mu am ndam yi soxla, nekk mbër mu os nga dem jël ko.
Waaw, mais lamb noonu la rek, lamb moom boo ci nekkee combat boo jëlee soxla nga ko. Mais nag bu fàtte nag xale bu ndaw la, bëre xale bu mag la, na fàtte loolu la, na def loolu xelam bi bu baax a baax. Te man xam naa ni maa ko ëpp ay victoire, maa ko ëpp comme maa ko ëpp ay victoire. Kon donc amul lu ma koy nawee wala lu ma koy tiit, ma koy ragal, ma koy ragalee loolu. Amul sama dem da ñëw. Comprends nga?
Mais la moo tax seen jàkkaarloo bi ñëw?
Waaw, non, xëy na loolu boo eggee boo ko laajee dina la tontu. Boo ko laajee dina la tontu loolu. Non, non, dafa daw. Waaw, encore di wax kala mbiwo mbiwami rek. Minen salmina, minen ñaago du'a yimɓe Fulakunda ɓe fof, yimɓe Kolda fof minen salmina umen, minen ñaago umen du'a quoi. Waaw, inchallah. Kala mbiwo mbiwami minen salminama, minen ñaagoma du'a. Waaw, sama mbokk Haalpulaar yi, sama mbokk Kolda yi, sama mbokk Gambien yi, sama mbokk Guinée Bissau yi, nañu xam ne nag Vandam daa ñëw à domicile. Nañu xam ne Vandam daa ñëw à domicile. Sama dëkk la may fekk. Kon nag yaakaar nga ñëw dëkk jaambur. Loolu risque la si moom, risque la si moom bu mag a mag mag. Na xeme li ma ko waxoon daa koy waxaat rek. Na xeme bu ne dama gaañu wala dama lii da def loo ci boppam. Combat dafa metti, waaye dafa génne xaalis bu bëri fay ñu. Bu naa fi dama gaañu kenn xamul loolu, amuñu njëriñ. Na ñëw ci combat bi ñu bëree. Loolu laa koy ñaan, waaw, mu am wér, mu am wér. Mu ñëw ma daa koy daan jël bu rëy, ma dem ñibbi. Na pare na naa xeex ak moom xeex bu metti. Bu méttee métti métti. Na waay. Kon jeex na, boo dee nga laajal ma ko lool, ne ko Boy Baldé nee na bu fi nekk ay dama gaañook dama am blessure nangam sangam, na ñëw rek ñu bëre. Waaw, ñaari xale ñooy bëre, na ñëw mu bëre, mu ñëw daanu dem ñibbi. Waaw, loolu laa koy ñaanal quoi. Incha allah, maa ngi gën a kontaan. Jërëjëf jaay.
Ndeysaan mbokk yi, tuusu Bulldozer a ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan. Bulldozer a ngi noonu, moo war a bëre grand combat bi digganteem ak Feu Rouge. Xale yaa ngi tëgg, waaw waaw, Bulldozer. Ndeysaan. Bulldozer. Ndeysaan, doomu Malika, doomu Mbëbës, doomu Kër Massar.
Bulldozer génn na chorégraphie bu bees tàq ndeysaan mbokk yi. Mbokki Jàmmaarloo TV, abonné leen, bës tous cloche notification bi. Lépp luy jëm ci wàllu lamb fi ngeen ko amee ak information ak yeneen yu ni mel. Ngeen ànd seeg seen xarit Ndiaga Sarr. Ndeysaan Fass bu dëgër baa ngi noonu moom Bulldozer. Waaw waaw. Ndeysaan Bulldozer créé na chorégraphie bu bees tàq mbokk yi.